Docteur Massaer Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow yaay ki nga xam ni mooy adjoint gouverneur district 9109 bu Rotary International. Ñu war a waxtaanee ak yow jàngoroy poliomyélite nga xam ni ëllëg ci àdduna bi moom lañ ko jagleel, di Journée internationale de lutte contre la polio. Organisation mondiale de la santé, di bànqaas mbootaay xeet nga xam ne moo yittewoo wàllu wér-gu-yaram, nee na jeex na ci Afrique, des na ci delsi. Waaye Rotary International, mën nga ñu fàttali lu mu bala ñoo sori ci waxtaan wi?
Waaw, jërëjëf Babacar, maa ngi leen di remercier ci invitation bi ngeen nu defal pour wax ci benn événement bu am solo, muy journée le 24 octobre bi xam ni mooy jour bi ñuy fàttaliku xeex bi ñuy xeex polio. Mais balaa may agsi ci loolu, bëggoon naa waxtaan ak yéen ci Rotary. Rotary dafa nekk benn mbooloo boo xam ni mi ngi ci àddina bi yëpp, mi ngi ci àddina bi yëpp, plus de 120 pays. Rotariens yi nag, dafay baax nu wax que pour nga nekk rotarien, fokk nga liggéey, il faut que nga am métier pour mën a li ngay am as tuut nga mën ak sa ay moroom cotiser pour dimbale askan bi, dimbale askan bi ci fànn yu bëre. Daa dimbale askan bi ci wàllu ndox, dimbale askan bi ci wàllu éducation, dimbale askan bi ci wàllu santé ak dimbale askan bi ci wàllu koom-koom, mooy c'est-à-dire fekk ñoo xam ni nu ndóol, nga jàppale neen pour nu mën a retrouver seen dignité humaine. Ñun nag ci monde bi ñoo ngi nekk 1 million 200, 1 million 200 rotariens. Waaw, mbooloo mooy doole, moo tax nu am koom-koom boo nga xam ni mën nañu permettre nuy dimbale askan bi.
Léeg-léeg Sénégal dañuy am xel yaar ci kuréel gu mel ni Rotary, di leen wékk sax mbubb loolee ñu naan maçon. Yéen, lu ngeen ci indi ci leeral loolu la am du loolu?
Musu ko nekk te du ko nekk mukk, musu ko nekk te du ko nekk mukk, ndax ñun xamuñu sax luy maçon. Man mii lay wax, xaw ma luy franc-maçon. Wante nag Sénégal dafa nekk dëkk bu nga xam ni suñu xamul rek daal di juger. Man li ñuy wax, tubaab di wax fausse perception la, ndax su ñun am na ay imam, am na ñoo xam ni ñoo ngi dem église, am na tamit ñu gëmul dara. Wante lu nu boole du affaire secte, du affaire religion, du affaire waaso. Lu nu boole mooy dimbale nit ñi, solidarité, mooy maanaam nit ki. Je pense que mënuñu nekk ci àddina bi, ñii di am, ñii di ndóol, te ñii am ñi duñu geesu ñi amul ñi. Loolu rek mooy Rotary. Su fekkee ni affaire franc-maçon am na, lu làqu la, ndax franc-maçon du taw ci rajo di wax. Franc-maçon xamu neen fu ñuy réunir. Ñun nag, club bu nekk, ñun ñoo ngi 10 club fii ci Sénégal, 10 club. Club bu nekk ci hôtel yi wala am na siège, et xam nañu ban jour ngay réunir ci semaine bi. Te réunion yi ibbi nu ko ñëpp, ñëpp nu ngi ko ibbil. Man su ma jëlee sama club Dakar Soleil, mercredi bu nekk ñoo ngi réunir Novotel à 19h. Te vraiment nit ñi ñu fay ñëw, ay étudiants, ñii di exposer seen problème pour am bourse, ñii di exposer seen gox nu nu bëgg maternité. Surtout ñu sunu club ñoo ngi defar chaque année quatre wala cinq maternités rurales, mooy ñu ñuy fekk gox yoo xam ni jigéen ñi pour nu mucc nu ñuy am problème, nu fekk neen foofu, defaral neen benn hôpital bu nu xam ni jigéen mën na fa muccee. Donc vraiment làqatu wunu. Te li gën a retardé Rotary ci Sénégal mooy rumeur boobu, ndax nit ñi nu nu tàmm di dem ci internet yi, dem ci rajo yi, suñu nee Rotary rek nu ñuy franc-maçon.
Du nu franc-maçon tey, du nu franc-maçon ëllëg. Franc-maçon yi nag, ñun xamuñu fu nu nekk, wante ñun bokkunu si.
Est-ce que lu waral loolu du ni mu nekk ab cercle fermé? Ndax sànq nee nga ne peut pas être rotarien qui veut, faw nga am xëy.
Waaw.
Donc kii bi ku Rotary ubbeekuwul pour ñëpp.
Waaw, parce que xam nga, philosophie Rotary mooy dimbale. Wante nag balaa ngay dimbale ne kenn, nga am dara, ndax ñun mënuñu jël koo xam ni liggéeyul, ñu koy laaj cotisation boo nga xam ni moom ñuy dajale pour dimbale nit ñi, nu jël la Rotary. Su boobaa yow doo remplir critères yi. Donc il faut que nga liggéey pour mën a cotiser, pour lu membre yëpp di cotiser, loolu ñuy jël pour dimbale. Donc Rotary, ku liggéeyul wala ku amul dara mënu ko nekk.
Waaye seen tur yi tamit dafa compliqué. Rotary déjà xamuñu lu muy tekk ci Sénégal, ci woowin wi. Yaa ngi jiite Rotary Dakar Soleil. Luy Dakar Soleil?
Waaw, léegi loolu moom question bu am solo la. Rotary, soo jàngee tubaab, dafa juddu si roue. Roue, xaw ma nu ñu koy waxee si wolof. Roue moo nekk si oto, roue moo nekk si charrette, roue soo ko xool.
Maanaam pneu.
Pneu mooy pneu, waaw, pneu sax benn élément roue la.
Luy tourner.
Waaw, luy tourner rek, luy tourner. Lu tax luy tourner? Nu foog nii déjà ba koy nit ñi di créer, nun ni daje yi xam ni nit ñi ñuy daje dafa war a tourner. C'est-à-dire tey su fekkee ni par exemple Paul Harris bi xam ni moo ko créé, gars yi réunir nunu si bureau mercredi bi dellu si, par exemple dama joxe benn exemple rek, si beneen bureau ñuy réunir. Deuxièmement, signification Rotary également mooy énergie bi xam ni day tourner, di jógee si ñi am di dem si ñu ndóol ñi. Wante y a rien de maçonnique. Nu nu inspiré sur roue pour ni Rotary, ça vient de la roue.
Tur yu ñàng yi nag, Dakar Soleil gi nga jiite mooy lan moom?
Waaw, mais club kañ club soo koy créé ñàngun Dakar, ñàngun Dakar mooy sa capitale. Dakar nu mu ñàngee soleil.
Lees ci toftalee soleil gi?
Ah, soleil, naaj. Naaj mooy Afrique. Ñun suñu force mooy naaj.
Mi ngi gën a lëndëm sunu xel de.
Déet, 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 Babacar, Babacar, yaa bëgg mu lëndëm si xelu nit ñi. Te Babacar, soo waxee day lëndëm rek, day tax ñi xam ni ñooy wax franc-maçon noonu ni ah waaw, mu nga noonu. Dama lay expliquer li ne dak kii bu nekk, club bu nekk day am tur. Am na Dakar Millénium, mooy porte Millénium bii ngay gis, parce que Dakar nu nekk chaque fois ñuy fekk par exemple.
Daa am mandarga, daa am statue. Loolu tax nag jiiñ geeg njort gu ñaaw gi am. Lu tax Millénium rek? Ndax am na soxna suñ fa yett mu toog yor kuur xawma ak yor dénk di mandarga. Lu tax Millénium?
Waaw, mais Millénium ñun defaruñu ko, porte Millénium ñun defaruñu ko, Babacar. Ñun nu xool rek porte bi rafet.
Ki ko defar kay kenn ñu ngi koy tuddal yooyu.
Waaw, mais
Ki ko jiite woon réew mi itam.
Waaw, mais ñun dugg nu si débat boobu. Débat boobu moom duñ si dugg. Ñun nu ñuy xool rek béréb bu rafet si Dakar, nu ni ah, Dakar Millénium, wala nu ni Dakar Océan, wala nu ni Dakar Almadi. Am na club bu tudd Dakar Almadi.
Am ngeen Dakar Monument de la Renaissance am déet?
Mais xëy na dina ñëw.
Ah.
Xëy na dina ñëw, parce que ñun ñuy xool rek dëkk foo xam ni taaru na si Dakar, inspiré foofu pour joxe benn tour. Mais chaque fois ñuy jiital sunu tuuru capitale Dakar. Am na Dakar Valeur d'Afrique. Dakar Valeur d'Afrique par exemple, xam nga Dakar Valeur d'Afrique du symbole, du dara, valeur d'Afrique, les valeurs de l'Afrique. Donc soo xoolee inspiration la rek, c'est-à-dire joxe tur moom, parce que Babacar, yow mën nga am doom nga tuddee ko Pacha.
Georges.
Wala nga tuddee ko Sultan. Donc loolu tur moom, tur dëkkun fenn. Wante nag bu nu jaarale si ay tur, du nu féetele foo xam ni ñun dëkkunu fa. Man mi wax ak yow, man Ndar laa jógee. Man dama jàng alxuraan, man xam naa sama diine, xam naa ni alal àddina jaraluma yenn yi, sans nag tooñ kenn. Man du ma maçon, du ma fekkee fu ñuy def affaire maçonnerie. Wante nag kenn mënoo ma empêcher dimbale doomu aadama, ndax man ba may am ñetti koppar Nit ñi di ñëw, may ma ma jënd sama ordonnance, may ma ma fay sama facture. Je préfère dem si benn association ba nga xam ni da ngay dimbale la communauté. Foofu lay yool bi di ëppee, foofu lay tiyaaba bi di ëppee.
Ñaata ngeen Sénégal?
Alors Sénégal, nous sommes 275 membres.
Ah, bëriwul de.
Waaw, c'est pourquoi nga war nu rejoindre yow.
Ah yi.
Waaw, c'est pourquoi Georges war a ñëw, c'est pourquoi ñëpp war a ñëw dugg si biir Rotary, xam ni jaamu Yàlla la, dimbale ñi xam ni amuñu solidarité. Xam nga Sénégal, man je pense que ñiy wax sax ay maçon ak yooyu, c'est parce que nu soxor, nu soxor te bëgguñu dimbale askan bi. Ndax koo xam ni yow lu mu am da koy bokk ak yow, lu muy réunir nëbbu la ko. Soo demee foofu, askan bi amul ndox, askan bi amuñu, am nañu problème mu maternité, askan bi am nañu problème école.
Ñoo coow li kay mooy lewaayu alal ji, lewaay ji.
Waaw, lewaay ji, man sama xaalis lewul. Man docteur la, maa ngi liggéey, maa ngi daan sama doole. Yàlla may na ma as tuut. Su may gagné 2 millions, ma jël benn 500 000 dugal ko si askan bi. Loolu lu mu lew, lu si lewo di, loolu lu si lewo di.
Ñu ciy jublu kay tam.
Jublu pour dal.
Ah waaw.
Dimbale nit ñi.
Ah.
Ah waaw, mais yow.
Léegi nu ngeen koy dundee loolu, bët boobu ñu leen teg ne yéen daal seen i mbir leerut?
Waaw Babacar, yow donc point boobu nag il faut que ñu dépasser ko nag.
Waaw, dañ ko dépassé.
Léegi man li ma koy dundee mooy waxu théâtre la. Man yëngalu ma, man xam naa ni maa ngi julli, maa ngi jaamu sama Yàlla, xam naa ni du ma maçon, te xam naa ni man maa ngi jàppale sama askan. Dama lay nettali benn anecdote. Am na benn pouponnière bu nekk Kaolack. Waa Kaolack may déglu. Seen koñ am na fa benn marabu bu rëy, du ma wax fu mu turam, du ma wax kenn. Pouponnière ba, ay Espagnol ñoo ko doon entretenir. Espagnol yi ay màggat yu nekk Madrid la, du doon jaay ay gerte ci mbedd mi. Lu nu am yónnee Sénégal pour entretenir pouponnière. Pouponnière, su ma ko wax pour expliquer askan bi, mooy xale yi xam ni amuñu papa, amuñu yaay, nu sànni neen. Pouponnière yi ñoo leen di récupérer. Mais dem ba si yàgg, Espagnol bi, crise bi am, Espagnol yi ni mënatuñu yónnee xaalis. Pouponnière bi commencé am ay difficulté, commencé am ay jafe-jafe, amatuñu meew, amatuñu couche, amatuñu garab. Dem ba benn xaleel daal di fay wàññeeku ndax dafa amoon problème mu santé. Nu jóg dem si marabu bi ni que nu bëgg nga jàppale pouponnière bi ndax xale yaa ngi commencé sonn. Pourtant marabu baa ngi gaare ñaari otoom si buntu këram, am na xaalis, nii la doon rombee pouponnière bi. Benn nit moo jóg ni leen dem leen seeti Rotary. Ba nu ñëwee, pour te dire que ñun duñu ay secte, femme bi dafa ñëw laajte Rotary fu mu nekk, nu ni ko Rotary Novotel lay réunir. Mu ñëw exposer problème bi. Ba mu exposer problème bi, si semaine bi ñun cotiser nañu suñu biir 1 million 200, yóbbu ay garab, yóbbu ay yére, yóbbu ay lekk. Ba tey chaque année nu def ay action, te ñoo ngi xool nanu leen di tabaxee pouponnière bu mucc ayib. Dafa naa ni loolu su fekkee ni loolu mooy maçon wala mooy franc-maçon, bëgg naa.
Léegi pour tëj nag, pour bala ñoo jublu ci sabab waxtaan wi, ñu tëj chapitre boobu. Dernière question mooy: xam nañ ne franc-maçon yi, boo duggee ñu ni doo génn, amul démissionné. Est-ce que Rotary moom am na démissionné?
Waaye ñun ñoo ngi am ay problème démission. Chaque jour nga gis nit ku ni cotisation yi dafa metti. Chaque jour, chaque jour. Ñun on était 11 clubs. Tey benn club bi sax wàññeeku na, mooy club bi nekk Thiès, parce que neen nu Rotary dafa cher, loo am jox ko nit ñi. Donc am na ñoo xam ni cotisation yi daf neen sonal. Babacar, maa ngi tëj waxtaan boobu nii. Du nu maçon. Su man suba su ma neexee démissionné suba, sama xam nga rajo laa ko waxee. Suba su ma gisee lu ma naqari sa Rotary, suba damay démissionné. Chaque jour mu am ay démission. Mais démission yu bëre mooy: ah, man dem naa ba si biir daal, gis naa ni Rotary bi daal bëgg naa mais mënatuma ndax ak crise bi, cotisation yi dafa metti, maa ngi génn.
Jërëjëf docteur Massaer Ndiaye. Ma fàttali ni médecin généraliste nga, bokk kon ci Rotary International. Kon ëllëg 24 octobre, journée internationale de lutte contre la polio. Ñu ni jeex na Afrique, Yéen, xeex boobu di xeex jàngoroy polio, lu ngeen fësoon la itam ci ay jamono.
Moo tax ma ni gis nga, nekk rotarien, c'est une fierté. Mooy man su ma nee par exemple fii Rotary, rotarien la, xëy na Sénégalais yi xamuñu luy Rotary.
Xam nga chapitre bi nag, yow yaa koy ubbiwaat.
Waa, ubbi wu ma ko. Non, dama lay bëgg wax ni xeex bu ñu xeex si polio moo tax mu nekk sama fierté, ndax foo jëm si Afrique bi, si monde bi, soo nee rotarien la rek, ñu ah bravo. Mais parce que Rotary moo éradiqué poliomyélite. Rotary moo financé presque ak ses partenaires comme OMS, l'UNICEF, comme CDC. CDC benn organisme la bu nekk États-Unis bi nga xam ni mooy aar askan bi si lépp luy prévention ak traitement maladie yi. Ñoo lëkkaloo financé complètement vaccination poliomyélite. Maa ngi fàttaliku que poliomyélite mooy feebar bi nga xam ni moo doon tax xale yi di lafañ. Suñu juddoo ba 5 ans la leen di gën a yeb, ñuy am ñuy màgg di amee seen békki, nekk ci mbedd mi parce que amuñu métier, nu nu wàññeeku di yalwaan. Tey mënuñu wax ni Rotary moo financé vaccin polio ba pare, ñun rotariens yi di wàcc ci tali bi ak sunu ay partenaires OMS ak les autorités gouvernementales di def vaccination yi. Donc soo xoolee année bi, nu recevoir certification OMS comme quoi que poliomyélite amatul Afrique, mais poliomyélite dans sa forme sauvage mooy bii xam ni moom mooy tax xale yi di nekk ay handicapé. Mais moo tax nu ni xeex bi jeexagul, ndax dafa am beneen virus bi nga xam ni virus dérivé, nu nga ko tuddee virus dérivé de la poliomyélite.
Ca la bëggoon ñëw sax, ndax nee nañ éradiqué nañ ko, waaye fan yee weesu annoncé nañ ab épidémie ca Burkina par exemple.
Waaw, loolu soo gisee mooy li may wax mooy virus dérivé bi. Virus dérivé bi mooy vaccination boo xam ni defuñu ko bu baax, ba nga xam ni virus bi dafay wàlle si loxo yu salte ak wàllu tuur dugub, ndax mooy daal maladie périfécale la. Loolu nag du forme ba nga xam ni moom nu ñu wooyee la forme sauvage. Boobu mënu la paralyser, mais boobu virus boobu mën na muter ëllëg si biir, mën na muter ba indi nu problème. Moo tax xeex bi jeexagul, mais la forme sauvage bi xam ni moo tax xale yi doon paralysé, boobu moom jeex na fi tàkk. Dernier cas bu nu amoon moo doon en 2014 au Nigéria. Jeex na, amatul. Moo tax léegi mënuñu ni ren ñu ñuy célébrer benn victoire, mooy poliomyélite dans sa forme sauvage amatul Afrique grâce au Rotary. Waaw.
Léegi ginnaaw yéen koom-koom leen tax a jóg di dajale, di dimbali nit ñi, coronavirus gi laal na seen xaalisam, seen li ngeen am ci alal. Est-ce que crise financière bi jóge ci crise coronavirus bi laal na leen?
Waaw, mais crise bi, Babacar, ñëpp la laal. Kuy liggéey rek laal na la. Yow sax laal na la.
Seen boyetu xaalisu Sénégal Rotary bi moom ñaata la déjà? Ñaata la woon avant crise bi? Ñaata ngeen daan am at mu jot? Lu ngeen daan dajale, nu mu toll?
Waaw, loolu nag, loolu Babacar, club bu nekk da ngay dajale. Kooku su ma la ko bëggee wax dafay metti si man, ndax club bu nekk da nga am budget. Budget bi mooy na ngay ñëw daal di def sa plan d'action début d'année, daal ni man ren lii laa bëgg def comme action, nu budgétiser ko. Par exemple ñun sunu.
Jox ñu takk rek. Jox
Waaw, ñun sunu club laa la mën a wax. Sunu club par exemple.
Mooy Dakar Soleil.
Dakar Soleil. Dakar Soleil par exemple, ren am nañu 60 millions yoo xam ne war nañu ko def si askan bi. Waaw, léegi soo jëlee 10 club bu nekk am na xaalis bi nga xam ni moom nga war a joxe.
Yéen war na leen auditer de.
Waaw, lu ñuy auditer?
Ah, koppar nii rek di dajale alal joo xam ne 200 personnes, 60 millions.
Babacar, club service dafa am, c'est-à-dire yow comprendre ba tey que yow sa salaire, yow Babacar, doo lekk lépp sa salaire. Kon xanaa yow nu lay auditer? Ndax yow sa salaire am nga ñoo si dimbale.
Mais fi ni àdduna jaxasoog wàllu borom sikki mi yor fetal di dóori bomb ak yooyu, ñoom seen kuy dajale xaalis war nañoo seet xaalis boobu foo ko jëlee ak foo ko jëmee.
Waa léegi xaalis bi leew na dong. Xaalis bi xam nga fu mu jógee? Si ay salaire la jóge ak ay entrepreneur ku benn man xam ni daf lay chaque mois ma joxe dara.
Jërëjëf docteur Massaer Ndiaye, jaajëf Georges Déthié Diop.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm. Seydou Nourou Ba yegg si na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Ñu delloo kàddu gi fële Faty Dieng.